Wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu.
Abonneel ci seenu Daaru ca Kanam TV nga mun a am vidéo yu ñuy dugal saa yu ne.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit, mbokki taalibe yi, ñoo ngi am mbégte di ànd ak yéen ci dëkk bu sell bi, Daaru Kër Mor Khoroja Cissé. Ñu ànd ak seen bi di Daaru TV bu Daaru ca Kanam, ànd ak kenn ci kilifa yi muy Serigne Ahmadul Khadim Cissé moom Cheikh Moussa Cissé. Serigne bi, tey ñu ngi ci ajjuma fii ci Daaru Kër Mor Khoroja di waajal bés bu màgg muy bésu siyaare Daaru, nga xamante ni wax dëgg Yàlla mbooloo mu bari teew na fi. Fu nekk nit ñu ngi waaj jubal si Daaru. Tey ji gannaaw bi nga jiitee julli gi ba noppi, yan kàddu ngay dénkaane ci lu jëm ci wàccaay siyaare bi ak mbokki taalibe yi?
Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu ta'ala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Wa ba'du. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe, yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu, kenn ku ci nekk ci turam ak santam. Képp koo xam ne dégg nga kàddu gi rek, ñu ngi lay nuyu te di lay ñaanal tawfeex zahir ak baatin. Fa nga nekk di fay yëngu, yal na Yàlla barkeel mbooleem sa xarakaat yi ak ñi nga nekkal ñëpp, barke Cheikh Moussa. Sëñ Mamour, alhamdulilah, comme ni nga ko waxee, Yàlla def na ñu ngi séntu bés mu di bésu ziar, ziar bi nga xam ne ay taalibe Cheikh Moussa ñoo ko ñaanoon Cheikh Moussa ngir defal ko ko. Ki doon seen kilifa ci ñaan googu mu doon Cheikh Mbaye Seck, nga xam ne bés bi tey Yàlla def na mu wutee ko, maanaam nekkatu fi ci zahir, waaye di ko ñaanal fa mu tëdd tey Yàlla na ko gënal fi mu jógee. Liggéey bi nga xam ne moom it liggéey na ko, ndax lii liggéey la boo xam ne bokk na ci njëkku liggéey, parce que suñ toogee bay ne dañuy def ziare daal te moom moo ko njëkk a wax, kon liggéey la, liggéeyam la. Kon ñu ngi koy ñaanal lépp loo xam ne ñaan nañ ko fii, Yàlla na ko fa fekk, barke Seexul Xadim, barke Cheikh Moussa. Gannaaw loolu tamit ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax nag, tey gërëm kilifa gi nga xam ne moom lañ àndale muy Cheikh Moussa Cissé ba lii am tey. Cheikh Moussa dafa doon jëmm joo xam ne damay faral di wax ne dafa baax jaam Yàlla yëpp xam ko, ndax lan jëmm la joo xam ne dafa am lu ko taxoon a ñëw jamono, ndax na am suñu borom moo wax ci alxuraan ne wa min kulli qawmin wa li kulli qawmin haadin, mbooloo mu nekk dina am ku ma yónni ci ñoom ngir mu di leen jubal. Suñu jamono nag Cheikh Moussa la Yàlla yónni ci ñun mu di ñu jubal ci façon boo xam ne nag façon bu ñu yaani bu ñu xamul la woon, ndax li ñu gënoon a xam ci borom xam-xam yi mooy ñi daan ñëw di jàngale alquran, ñi daan ñëw di jàngale ay téere kaza kaza yu demee noonu. Waaye koo xam ne dafa ñëw woote ci Yàlla ci jëmm Yàlla ji xaqiqatan, loolu mun nañoo wax ne gannaaw Cheikh Ahmadou Bamba, gannaaw Cheikh Ibrahima Niass, mun nañoo wax ne jafe woon na. Cheikh Moussa bokk ci ñooñu, ñëw nag xamal ñu kan mooy Yàlla xaqiqatan, bañ xam ko zahiran wa baatinan nag xam ko, nga xam ne gannaaw bu ñu ko xamee ba noppi nag kenn ku nekk ci ñu leer na ne ki nga xam moom moom la. Su ko defee kooku moo waral bés bi ñi di ko ñaanal moom it liggéey bi nga xam ne liggéey na ko fi, Yàlla na Yàlla fay ko ko, te am na yaqin ne dina ko fay, ndax képp ku def lu baax ngir Yàlla rek Yàlla moom fay la. Su ko defee nag gannaaw loolu am ay kàddu yu rek gàtt rek yu ma bëgg a yëkkati, muy képp koo xam ne yaa ngi ñëw daaru, surtout yaa ni ñi dëkkee daaru, ndax ay gan ñoo fii ñëw, te gan dafa baax lool ñu teral ko, ndax yonent bi alayhi salaatu mu ngi koy wax ci hadis: yaa ayyuha allazina amanu man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut, wa man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyukrim jaarahu, wa man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyukrim dayfahu. Dayfahu bi nag moom ci gën a yital, ndax yonent bi nee na képp koo xam ne gan nga, soo ñëwee rek yow mi nga xam ne yow lañ gane si, gan googu na nga ko teral, na nga ko teral ba nga xam ne moom yëg na ne kii teral nga ko, kooku dafay baax su demee rek su bëggee ñëwaat dina ñëwaat, du am benn jafe-jafe yaa nii. Kon daal ñu ngi sant, ñu ngi ñaan képp koo xam ne dëkkee nga diwaan bi, bépp gan boo xam ne ñoo ngi fi, nañ leen muñal, nañ leen yaatal, nañ leen dalal ci anam bu rafet, anam bu gën a rafet, anam mi nga xam ne moom la Cheikh Moussa bëggoon. Ndax Cheikh Moussa dafa doon koo xam ne ku daan yaatal jaam Yàlla yi, ku leen daan dalal la, di daan fi ñëw andi soxlaam mu fajal ko ko, nit daan fi ñëw moo xam zahir la moo xam baatin la. Kon kooku nga xam ne moo woote, ñii nga xam ne ñoo fi dëkkee tey, ñu ngi leen di ñaan loolu. Képp koo xam ne ñëw na fi, nañ leen muñal, luñ mënti def nañ leen muñal, xam nañ la gan, xam nañ la gan lañ rek, te gan moom ala kulli xaalin dañ ko muñal, ndax nit ñëpp bokk ñu yem. Ak nit nag su wootee façon nit bu nekk day ñëw. Kon suñu ñëwee nañ leen yaatal, nañ leen dalal, nañ leen muñal ba nga xam ne lii nga xam ne andi nañu fi mu jeex ci jàmm. Ci ñu ngi ñaan képp nga xam ne jóge nga fa nga jógee ngir ñëw fi, ñu ngi lay ñaanal yal na Yàlla defal la jàmm ba nga yegg si. Su jeexee itam képp koo xam ne yaa ngi dallu, Ñu yaa ngi dellu, ñu ngi lay ñaanal yàlla na Yàlla defal la jàmm, nga départ ci jàmm, yegg ci jàmm. Lépp loo xam ne ñaan lañ ko fi mu di yiw, yàlla na ko suñu borom defal. Ñu ngi yàlla nañ ko suñu borom defal. Ñu ngi ñaan it balaa déwén yàlla na mbir mi gën a yokk zahiran ba baatinan. Cheikh Moussa li mu bëggoon mooy jàmm Yàlla yëpp xam Yàlla. Ba tey nag loo njabootam gi fi nekk loolu rek ci la ñuy dox. Kon ñu ngi ñaan li nga xam ne moom la Cheikh Moussa bëggoon te di naan daan ci dox, digal ko taalibeem yëpp, ñu ngi ñaan loolu yàlla na ko Yàlla gën a yokk ba jaam Yàlla yëpp dañ ci réer gindeeku. Loolu mooy li Yàlla bëgg, ndax nee na wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Waaye mu waxaat ne ta'rifuuni qabla an ta'buduni fa in lam ya'rifuuni kayfa ta'buduni. Binduma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma, waaye nag bëgg naa itam balaa ngeen may jaamu na ngeen ma xam. Kon Cheikh Moussa dafa bokk ci jaam ñi nga xam ne ñoo ñuy xamal Yàlla ngir ñu mën koo jaamu. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla bépp wax tiyaaba boo xam ne yaa ni def nañ ko fi, am na fi, Yàlla na ko fa fekk, te laa budda dina ko fekk, ndax yonent bi waxoon na ko ci hadis: man daa ila huda kaana lahu mina ajri mislu ujuri ila axirihi. Képp koo xam ne woote nga ci njub, njub googa yow di nga ci am tiyaabo, ku la ci topp dina ci am tiyaabo, ku ci woote itam da nga ci am lu toll ni la mu am, te du la yàqal ci yow li nga am dara. Kon ñi ngi ñaan lépp loo xam ne tiyaabo la, Yàlla na ko fekk moom mi nga xam ne moo sonn ba lii am fii tey, ndax yombut nag. Kenn ku nekk xam ne ni njëlbeen ba yombuloon, ba su tey bi wuute na ak bés yi weesoon ci gannaaw, ndax ku xam njëlbeenu daaru xam ne lu métti woon la. Sëñ bi wax yu nekk dégg na ko, lu nekk jëf yu nekk nit ñi tag nañ ko, waaye nag moom mu xam ne Yàlla rek moo ko taxoon a jóg, te ku jóg ngir Yàlla bul déglu ki lay wax, bul xool ki lay def, joxore ngir Yàlla. Yàlla moom lépp moo ko yor te moom mooy contrôler. Su ko defee kon tey dem nañ ba nga xam ne ñëpp xam nañ ne moom moo nekkoon ci dëgg. Loolu ñu koy sant Yàlla bu baax a baax. Alhamdulilah, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Macha Allah.
Maanaam ngëneelu siyaar dañ ciy indi rek.
Waaw, naam, ngëneelu ziar am na solo, ndax ziar mooy lan? Maanaam dooleeku, yaani ziar mooy dooleeku. Ñi fiy ñëw, même su fekkente ne du ñëpp, waaye ñi ko xam, ñi xam lii base bi, dañuy ñëw ngir dooleeku. Dooleeku si nga lan? Dooleeku ngir leer gi nga xam ne Cheikh Moussa def na ko ci ñoom, moom lay ñëw pour dooleeku. Kon képp koo xam ne yaa ngi fi ñëw, ñëw dooleeku moo la tax a ñëw. Kon sooy ñëw it nag war nga am tànk yooyu ñëwee. Dooleeku nag maanaam bokk na ci li koy maye mooy déglu waxtaan, ndax dafa am ñoo xam ne seen waxtaan du la tegtal lenn ci lu dul Yàlla. Mooy ñi nga xam ne kilifa yi nga xam ne ñoom la ñuy invité ci base bi, ku mel ni yeneen kilifa yi. Soo ñëwee di déglu seen waxtaan, su boobaa loolu rek mën nga ci dollee ko, rawatina nag yool bi nga xam ne da nga ko ci am. Kon loolu it waaw, ñu ngi ñaan daal képp koo xam ne ñëw nga fi, yàlla na la Yàlla defal ziyaada, yàlla na la Yàlla defal ziyaada, barke Cheikh Moussa. Alhamdulilah, macha Allah.
Kii doon wax ak yéen mooy sëñ Ahmadou Khadim moom Cheikh Moussa Cissé, nga xamante ni tey mu ngi taxaw di yaatal liggéey bi moom tamit ci ni nga xamante ni fànn gi ko Cheikh Moussa bëggee woon. Kon ñu ngi ñaanal sëriñ bi, yàlla na Yàlla yokk fan.
Allahumma amiin ya rabbal alamin.
Cër yi.
Amiin, amiin ya rabbal Allahumma amiin, barke Cheikh Moussa.
xam-xam te yokk.
Allahumma amiin, amiin, amiin. Jërëjëf, jërëjëf.
Abonneel ci seenu Daaru ca Kanam TV nga mun a am vidéo yu ñuy dugal saa yu ne.
Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba, yaakaaruñu nag ku dul Yàlla.
Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind,